Connu et reconnu, certifié. Ñoom fédération ñoo ma invité. Cheikh Thioro Mbacké woo ma téléphone, ma fédération football sénégalaise, comme nu ñuy invité star yi, dañ laa invité pour nga ñëw assister. Donc ñoom ñoo ma invité. Bañ ma invité, c'était le début de la CAN. Man leen moment bi moom aw ma temps, mais bu ma demee, buñ demee ba deuxième tour, dinaa ñëw. Man maa leen ko promettre woon, deuxième tour dinaa ñëw. Ñoom ñu qualifié deuxième tour. Ma xatoon parce que dama nekkoon ci voyage jamono jooju, maa ngi woon ay côté Angleterre, ay côté Glasgow. Donc ma ne leen instant yi dama voyagé, mais bu muy delloo Canada, incha Allah, demi finale, quart de finale dinaa ñëw. Far daw mujj ma ñibbeegum, ñëwuma quart de finale. Ma ne leen buñ demee demi finale dinaa ñëw. Même chose, maa ngi wax ak ñoom de. Ñoom ñu dem demi finale, ñëw ma. Ma ne leen finale, ñu dem finale. Ma ne ah, nit nag da ngay am kàddu. Loolu moo ma yëkkati. Ñoo ma invité, ils ont tout fait pour moi, je le dis ici haut et fort. Ñoo ma géral billet avion ma ñëw par le biais de Cheikh Thioro Mbacké. Ñoo ma géral billet avion, ñoo ma géral fu ma nekk. Ak di remercier aussi, gis nga Cheikh Thioro sax moo may woo nii. Ah, Cheikh Thioro Mbacké moo may woo nii ci téléphone bi là, moo may woo nii, mais xaar, damay couper ba après parce que sànq dama ko doon woo, jotuma ko. Moo may rappeler, dama koy couper. Par le biais de Cheikh Thioro Mbacké, ñoom fédération bi moo ma invité. Def nañ lépp lu mat, ñoo ma invité, ñoo ma daggal billet avion, ma déplacé wu, bàyyi lépp lu ma jàppoon, ñëw pour sama nation. Donc dama koy wax haut et fort parce que ku la defal lu rëy, da nga ko koy sant. Nit mënuñu la defal ba pare nga koy nëbb. Au nom de quoi? Ils l'ont fait au nom de la nation, au nom de la patrie, au nom de mon combat bi ma defal Sénégal, au nom du patriotisme, ils m'ont invité. Donc buñ ma invité, ñoom ñoo ma daggal billet, je me suis déplacé. La finale, finalement la finale, parce que bu ma teeloon déplacé, le frais yëpp mun na nekk pour ñoom, ñoom ñu ko te soxlawu ma loolu. Je préfère ñëw la finale, teewal sama drapeau, parce que Sénégal Mollah ci finale bi, c'est pas Mollah ak mu benn Papa Ndiaye bu ñëw wala benn Modou Khoule bu ñëw wala Cheikh Omar bu ñëw. Mollah ci finale, Sénégal, Mollah moo ñëw quoi. Mollah moo ñëw, c'est comme Akon moo ñëw. Nu nit yi amee envie gis Mollah sax, amee wuñ ko envie gis Akon, parce que 80% ci ay nit dañuy yàgg gis, dégg Mollah, di ko gis ci internet, musu gis ak bët. Des centaines de milliers de Sénégalais qui rêvent de voir Mollah, des centaines de milliers de Sénégalais qui rêvent de voir Mollah Morgun. Tey bu Mollah duggoon Sénégal, wàcc ci tali, ñu ne Mollah ngi nii, ñëppay màbb daw, mère ak paa, xale. C'est pas du benn Paate Njaay buy dox ñu ne ko Mollah ngi nii ci koñ. Mollah bu ñëwoon Sénégal, wàcc ci tali, dugg si sa koñ tey, kenn du taxaw, adduna yëppay màbb, papa, mère, yaay. Lu may wax, je pèse bien mes mots, xam ngeen baax li may wax. Ñëppay daw ñëw. Tout le monde veut voir Mollah en âme, en chair et en os. Tout le monde veut voir Mollah en chair et en os. Moo tax képp ku gis Mollah, que mu nekk mu daje yow Europe wala mu daje yow Amérique wala mu daje yow Asie, boo ko gisee, forcément di nga ko shout out, di nga taxaw, di nga photo, di nga vidéo. Donc c'est pas n'importe qui. Même boo ko bëggee def n'importe qui, Yàlla moom defu ko n'importe qui. Yàlla moo ñëw defal ko boppam ki mu bëgg mu doon. Donc la fédération, man Mollah laay wax, maa invité, dagal ma billet, ma ñëw. Ba ma ñëwee ci final bi, toppatoo nañ ma bu baax, invité nañ ma, ñëw, jox nañ ma cinq billets, may nañ ma cinq billets, dama mayal yi la neex. Ma jël cinq billets yi, may naa ko ay nit. Man maa jël benn bi, jël kaat yi maye ko. Donc bu ma paree ci loolu, li nga xam ne aussi di shout out ki nga xam ne mooy Elimane Lam, bokk ci fédération bi aussi. Fi ma nekkoon, moom moo ko géré. Fi ma daloon, kii bu nice, benn Airbnb bu high level, bu tight. Elimane Lam nekk ci fédération bi, moo géré lépp, moo géré note bi, moo fay A ba Z lépp, bu qui fait partie de la Fédération sénégalaise de football. Di ko remercier encore moom aussi, Elimane Lam, di jàmbaar fàq tëdd, Di ndaanaan kullu fadrin, di philanthrope, di ko remercier bu baax ci taxawaay moom Elimane Lam, ci li mu def. Note bi fu ma nekkoon, lépp lu ma fa def lépp, maanaam Airbnb bi, Elimane Lam moo fay note bi. Di ko remercier bu baax, alhamdulilah. Donc bu ñu paree ci loolu, ma pare takk samay dëbës ñibbi. Ne leen bu ñu yëkkati drapeau bi, ñëpp dañuy taxaw. Ñoom Sadio Mané dañoo dem Coupe d'Afrique di yëkkati drapeau bi. Man en tant que patriote sénégalais bu màggee ci patriotisme, xam patriotisme bu baax a baax a baax, Sénégal yëpp naw ma, xam ma ci patriotisme, ma ne drapeau bi la ñuy yëkkati, dañuy jël politique tegee ne, jël wax ju bëri ji tegee ne, concentré wu ci drapeau bu ñuy yëkkati. Moo tax tout durant Coupe d'Afrique bi yëpp, live ma, yëyu ma, yàbbiwu ma, dama disparaître complètement, concentré wu ci drapeau bu ñuy yëkkati, pincez tous vos koras, frapper le balafon, def nii sama loxo, parce que xam naa ni hymne bi la ñuy yëkkati. Ñoom Sadio Mané ak l'équipe nationale dañuy porter drapeau bi au sommet. Donc loolu, ku képp ki patriote xam luy patriotisme, da ngay taxaw. Waxuma nag patriotisme 2.0 yu mujj yi nga xam ni Pastef leen indaale, ñu naan patriote lañ. Waaw, ñooñu moom waxuma leen, ñooñu man waxuma leen, wala ñi wax ne ay patriote lañ. Voilà, ñooñu taluma leen. Donc li nga xam ni gars yi ñi ngi doon jouer seen Coupe d'Afrique, man dama concentré wu ci hymne bu ñuy ak drapeau bu ñuy yëkkati. Ci loolu laa nekkoon ba bu mu paree nag, ñoom Sadio Mané dellu nañ seen équipe nationale, ñëpp dellu fu ñu nekkoon, ma delluwaat fu ma ne, ma ñëwaat nag ci live yi, ñu battre le fer quand il est chaud. Donc di remercier la fédération encore une fois ci seen reconnaissance, parce que fii moom, xam lan moo fi am, xam li Yàlla def nga bañ a reconnaître rek, sa xol di bon. Mais Mollah, bu ma ñëwee, même fédération bi, gars yi bu ñu tax bu ñu toogee, bu ma ñëwee, amul ku bopp ba genn doomu aadama bu xamul. Nee naa amul doomu aadama buy dox ci Sénégal bu xamul Mollah. Du papa, du yaay, du doom, du maam. Àdduna Yàlla moo def Mollah Morgun Sénégal ba mu daj këpp këpp, début ba fin, président ba bu ku gën a ndaw ba platon ba poltron ba, ñépp xam Mollah. Loolu Yàlla moo ko def. Du su man na ma fi di tasaare sama tur. Yàlla moo jël Mollah dugal ko ci xolu Sénégalais yi A ba Z. Kuy dox Sénégal, xanaa nga dee, xam nga kuy Mollah Morgun. Dégg nga ko, xam nga ko, wala laajte nga ko ba xam kan mooy kooku. Yàlla moo ko def, n'est-ce pas? Munuma dara, du samay capacité, du samay possibilité. Ba ma ñëwee ci fédération bi tamit, ñëpp a ma présenté, tout le monde, ils m'ont invité. Bu ma ñëwee, bu may jël billet yi, tout le monde, ñëpp daw ñëw, ñëpp, ñëpp photo yi, ay nit, ay responsable, ay kilifa sax ñu taxaw, ñoom ñëpp ñu photo fii, waxtaan, kafre et tout. Ñu déconné foofu, plané. Daje naa fa ak ñu bëri, daje naa fa ak Yérim Seck. Ñu, on s'est donné la main au nom du Sénégal, au nom de la patrie, on s'est donné la main. J'ai vu Yérim, il m'a présenté sa femme, ak ay kilifa yu mag ci réew mi, ñëpp di ku ci nekk ñoo nga saluer Mollah, le respect, liggéey bi rafet na, et cetera, et cetera. Ñu bëri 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 ñu fa new ñëpp présenté nañ ma leen. Am na ñoo xam ne xaw ma leen sax, dañ ma leen présenté na ma kii mooy kii, kii mooy kii Mollah. C'était exceptionnel, waxtaan bi neexoon na, c'était génial. Mais comme jour match bi la, j'avais pas voulu dugg ci biir pour déranger sax joueurs yi, defuma ko. Donc j'avais décidé bañ a déranger joueurs yi. Léegi ñu ne ma après match bi fexeel nga ñëw, boo ñëwee au moins nga gis joueurs yi, parce que bëgg nañ nga gis joueurs yi, waxtaan ak ñoom, nuyoonteeg ñoom, et cetera, et cetera. Mais man après match bi nag, bon, c'était un peu loin, parce que ñoom ñi ngi dëkk, xaw ma ñi ngi dëkk, xaw ma la, fàtte naa tur bi quoi. Am na rat daal, irat xaw ma, irat, ay tur arabe la quoi. Fu ñu dëkk dafa xaw a sori. Et puis ñi ngi noon Rabat dafa sori, c'était à 35 minutes de voiture. Donc munu moon après match bi, coono geeg yooyu, retourner dem foofu noonu pour gis joueurs yi. Et xam naa ni ñun dund nañ loolu quoi, dund nañ loolu. Xam na xam nit yuy dem di sonnal nit yi, parce que dañoo sonn déjà. Nit yi dundul loolu, ñooñu loolu du dara ci ñoom. Mais ñun ñii nga da ngay yëg ci, da ngay dugg oto dem concert wala nga dugg avion ñu yóbbu la concert, nga nekk ci backstage yi, pare boisson yeeg lekk yeeg lépp nga fa.
Coono gu ngay doo sax tal lekk wala naan. Sa benn bouteille Evian ngay yor di naan, toog toog, yéeg concert, bàcc lépp di ta lépp toj, nga wàccaat. Gis nga, buñ ñibbee hôtel léegi, nit yi, say mbokk yeeg yenn nit yi dina ñëw di la seet si. Ñooñu xamuñu coono bi ngay daj. Déjà la nga sonn rek, boole ci bëgg a nekk di waxtaan ak ñoom, coono boobu coono la. Léegi ki ko dund moom, boo ko ne demal, gars yi bu ñu paree match nga dem fa, moom day xam, day yërëm ñooñu ba xam ni xam na lu ñooñu dund, parce que dund na expérience bi. Je sais pas si vous comprenez li may expliquer. C'est-à-dire expérience loolu dama koo dund ba nga xam ni boo ma nee bu joueur yi paree nga ñëw saafante ak ñoom, nuyonte ak ñoom, dama leen di yërëm ba du ma fa dem, parce que dama naan xam naa lu ñu daj ak lu ñu jaayante ak coono gu ñu daj, nga pare ñëwaat, nit yi bëgg a ñëw foofu, bëgg a photo, bëgg a vidéo. Non, man am naa yërmande boobu parce que dund naa expérience ni boo paree nu ngay sonnee ak nu la nit yi di fekk see, wax sax doo ko mun, wax sax doo ko mun ndax coono. Donc man j'ai décidé de rentrer. Donc noonu laa, on a compris, merci beaucoup. Noonu laa décidé ñibbi. Bu ñuy ñibbi nag, ci biir stade bi c'était chaud parce que on supportait. Stade noonu la mus a mel, stade dafa mus a tàng. Stade yëpp, match yi derby la. Waaw, am na fépp violence, am na fépp. Da ngay am na les ultras, am na ñu ñuy woowee les ultras. Foog naa, je pense c'est des Parisiens. Fu ñu dem ko, fu ñu dem ci ay match, mais day tàng jër. Nawetaan yi xam ngeen ko, nawetaan yi day tàng jër. Nawetaan yi, gars yi pourtant ñoo bokk benn dëkk, kon ñoo bokk presque, des fois ay tali moo leen di séparer, mais nawetaan y a eu des morts d'hommes, y a eu des morts d'hommes, y a des fois day am violence, day am ay bopp yu toj. Championnat yi day am ay morts d'hommes, day am ay violence, day am ay bopp yu toj partout. Ci làmb gi sax da ngay gis day am ay violence, day am mort d'homme, day am ay sport ak engouement boobu noonu ak fierté boobu noonu lu ngay teewal, loolu dafa jar jaayante. Donc loolu warul du doon lu bees tey ci biir stade yi, que mu nekk les ultras, que mu nekk les hooligans, wala mu nekk ñu nekk nawetaan yi, wala chaque match derby yi dafay yàgg am ay xeex. Donc c'est tout à fait normal, à la dernière minute arbitre bu sifflé penalty, nga ne tey rek ñu dee, ñëpp ci seen esprit ne tey rek ñu dee. Loolu day am ay tension, foofu la tension bi yëkkati ko, supporters yi taxaw, gars yi jaayante ko. Tension boobu moo indi supporters yi di raag ak stadiers yi. Et puis c'est très normal, c'est très normal. Ci feneen foo ko siffler à la dernière minute, moins de 2 minutes prolongation, nga siffler final, dëkk boo ko def laa la wax, ci américain yeeg, australien yeeg, européen yeeg, asiatique yeeg ñoo yem. Foo ko def, gars yi dañ génn, dinañ jaayante, dinañ jàmmaarloo. Am na yoo xam ne sax match bi sax doodul yegg. Boo ko defee ci nawetaan sax, match bi doodul yegg. Donc la fa am, c'est tout à fait normal pour benn 12e gaynde bu ñëw teewal di taxawal loolu. C'est normal, c'est normal. Yaayu nag xeex am na fa, jaayante am na fa, tàng na jër, boy na, et cetera, et cetera. Xeex xeex lépp am na fa parce que c'est normal, c'est dans le sport, ça fait partie du sport, on ne peut rien. Lu nekk la parce que dañoo ñëw di supporter. Ba mu paree xeex boobu yëpp, ba mu paree, am na presque 17 personnes yu ñu fa interpellé, 17 personnes yoo xam ne interpellé nañ leen fa. Voilà. Donc 17 personnes yooyu ñu fa interpellé, jàpp leen, yóbbu leen. Tey ñi ngi justice, ñi ngi justice. 17 personnes yooyu interpellé, ñi ngi justice. Donc lu ñu mën mooy ñaan le gouvernement sénégalais, ñaan le gouvernement sénégalais mu dox ci ay jéego, mu dox ci ay jéego, jàppale leen, envoyé leen ay avocat, parce que c'est ay nitu gay 12e gaynde lañ, ay supporteru Sénégal lañ, supporteru Sénégal lañ. Donc léegi le gouvernement sénégalais la ñuy ñaan ñu dem taxawu leen, wutal leen ay avocat, taxawu leen ba ñu génn ci jàmm, dellu ci seen njaboot, dellu ci Sénégal, parce que dañoo demoon pour supporter ji. Ñan lañ doon supporter? Sénégal. Donc ñooñu dañuy ñaan le gouvernement mu dox ci ay jéego yu mat sëkk, ay jéego responsable, ay jéego état, ay jéego état, génn suñu citoyen yooyu noonu, sénégalais yooyu noonu, ci guute gu ñu nekk wala ci problème bu ñu nekk. Ñu ngi koy ñaan bu baax le gouvernement sénégalais. Au-delà de ça nag, dafa bëri manipulation et j'ai vu, j'ai fait un live à Casablanca, ne leen li gars yi di raconter ak li fi am bokkul. Nit yi dañuy dox ci seen émotion. Li ma waxoon nag, Lay tollanti te bépp Sénégalais bi fa nekk, 90% moom la ñu résumé. Seen papa yi, seen yaay yi, laaj nañ leen, ñu ne leen fii amul chasse à l'homme. Naar yi topp ñu ñu di ñu dàqe, di ñu jàpp, di ñu rey, di ñu taal, di ñu tëj. C'est pas vrai. Loolu la Ousmane Sonko génnaat, même chose di hier, def publication, wax samay waxu démb, parce que dëgg benn la, du doon ñaar. Képp kuy wax dëgg day nuroog yow, képp kuy fen day safaanoog yow. Man nag dëgg moo ma ñor. Lépp lu ma wax, nitu dëgg yëpp dañuy nuroog man par force. Ñëpp ñu foo ñi dañuy contraire ak man, parce que man lu ma ñor mooy dëgg Yàlla ji. Man missionnaire u Allah laa, du ma missionnaire benn doomu aadama ni politicien. Missionnaire u Allah laa, subhanahu wa taala. Lépp lu may def, moom laa ci jiital, moom laa ci mujjal, moom rek laa gëm, gëwma leneen. Moom rek laay ak croupir ci kanamam, di sujjóot, di julli, di ko ñaan, moom kese.
Kilifa gi, foog nga naan.
Donc maa ngi doog a tàmbale. Jërëjëf.
Sa yaram tàng na.
Jërëjëf. Donc loolu lu am solo la.
Kilifa gi.
Non, ndox, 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 tuuti ndox rek. Merci beaucoup. Donc il faut ñuy wax dëgg Sénégalais yi.
Foog mu naan.
Man nag comprendre naa li am Sénégal. Wax naa leen ko, benn xeetu liggéey la bu doomu aadama yi commencé def Sénégal. Mooy lan? Wut seeni portable, wut seeni lumière, wut seeni matériel, toog di ko def liggéey, di ci xëy, di ci gont. Ñii tuddee seen bopp influenceur, ñii tuddee seen bopp tiktokeur, te mënuñu influencer seen papa, mënuñu influencer seen yaay, mënuñu influencer seen frère, mënuñu influencer seeni sœur. Ñu tuddee seen def ko liggéey, xëy di ci xëy, di ci gont. Léegi jël place su télé yi, jël place su rajo yi, di manipuler. Moom la Ousmane Sonko wax démb ne ñi ngi interpellé, déggante naag le premier ministre marocain, waxtaan nañ ci, mais lu bëri ci wax ji ngeen diggee gi Sénégal yëpp manipulation la. Loolu nag man live naa ci depuis Casa, ne leen manipulation yi dafa nekk ci biir, parce que stade boobu noonu, ñun ak naar yi ñoo génnandoo ci stade bi. Ba ñu génnee, dañoo échangeante ay drapeau. Ma ne gars yi, man sam bopp, man benn Sénégalais moo ma muur drapeau, moo drapeau boobu ngeen gis noonu, benn Sénégalais moo ma ko muur, ndeysaan, takkal ma ko, na ma yow, man induma drapeau bu may ñëw, sama maillot laa indaale. Donc drapeau boobu ma takk noonu, benn Sénégalais moo fier, lii laa sol. Benn Sénégalais moo ma takkal drapeau bi, na ma jox naa la ko, mais dama ko mujjee sax maye, dama ko mujjee maye parce que fierté mooy ci am ak contentement boobu noonu. Baxaaw, sama benn xarit bu ñu naan Baxaaw, boo xam ne gëjul naa gis trop, mu nekk Maroc léegi, moom laa gis, ndeysaan, ñoo ànd ba bu ñuy dem Rabat de Casa, train beeg lépp ñun ñoo ànd, moom laa ko mayaat cadeau, ne ko dencal lii. Léegi ñoo moom bu marocain bi, drapeau marocain la échangé, sénégalais la échangé ak marocain bi. Ma ne leen c'est important, téye leen ko, parce que lii trophée de guerre la. Drapeau marocain bi dañ koy garder parce que trophée de guerre la. Maanaam ngeen dem guerre, ngeen dóor duma noon bi, nangu ay bagaasam, loolu trophée de guerre la. Jamono prophète bi sax doon na am. Après dañ doon ñëw di ko séddoo, di ci joxe, et cetera, et cetera. Donc téye leen drapeau marocain bi, boo leen ko échangé ak sénégalais bi, moom saa yu yeewoo, moom marocain bi xool drapeau bi, dana ah, kii moo ma fekk sama dëkk, duma ma, nangu ko bi yóbbu. Kooku moom defetam lay mémoire historique bi da koy yóbbu ci defetam bu mu am. Yéen boo leen tee drapeau marocain bi, da ngeen di xam ni lii butin de guerre la, lii ngeen gagné ci guerre bi. Kon garder leen drapeau marocain bi. Alors man maa ko wax Sénégalais yi newoon foofu yëpp ci stade bi, ñun ñëpp ñoo génnandoo, nekk ci jàmm, ànd échangeante drapeau. Ñoom ñëpp ma gis supporters yëpp fecc nañ fa, way nañ fa, tëgg nañ ci. Gisuñu benn Marocain bu ñu songu, gisuñu benn Marocain bu ñu attaqué, gisuñu benn Marocain bu ñu laal. On était en sécurité. Ba pare, li fa nekk ci policier, li fa nekk ci gendarme, li fa nekk ci homme de tenue, mu presque mat feesal na stade. Très sécurisé, high level, ñëpp ñibbi ci jàmm. Ñu fekk boobu train yi jeex na, ñu affrétel ñu train TGV spécial.
Marocains yi affrétel les supporters sénégalais, parce que ñoo feesoon dell ci train yi. Ñoom boobu ñibbi nañ seen kii ak seen oto, parce que seen dëkk la. Tuuti Marocain ñoo newoon ci train, ñu affrétel ñu ay TGV spécial. Et lan moo ci gën a graaw mooy, ndeysaan, Marocains yi yónnee wuñ ñu sax ñuy ñëw di dugg ci train bi di laaj ay ticket. Pour une première fois dans l'histoire, Marocains yi jox ñu, affrétel ñu TGV, supporters yi dugg ci, fees ci dell, te amul benn yoon fu contrôleur ñëw contrôler. Même Marocain bu ñu fa nekkoon dañuy jaaxle ne waaw, ñu doog a gis benn TGV jóge Rabat ba Casa wala jóge Rabat ba Tanger te amul benn contrôleur. Nit ki du def lu baax nga koy fayee lu bon. Nit yi nag dañuy désinformer, dañuy kàcc, parce que léegi dañoo jël mbir yooyu def ko liggéey, ubbi di jéem a tiital Sénégalais yi, di désinformer. Lu mooy lu Sonko wax ne la quasi-totalité de ces informations yi ngeen yi ñuy distillé ci réseaux sociaux yi sont fausses. C'est une désinformation, une manipulation exagérée. Ñii dem jëli ay vidéo yi nga xam ni mooy Africains yi bu ñuy jéem a tëb ci barrière Tanger bi foofu noonu pour dugg Espagne, ñañ ci jàppoon, dóor leen, gaañ leen, dagg seen yaram yeeg yooyu yëpp. Bu ñu indi vidéo yooyu noonu, mooy ñu leen doon maltraité, ni ñii ay Sénégalais lañ, Marocains yi ñu ngi leen di rey, Marocains yi ñu ngi leen di daggate, xool leen ni ñu leen di takkee. Ñi commencé jël yeneen image ak yeneen vidéo yu bokkul, rien à voir, pour manipuler, juste pour benn vue. Comme xëyuñu gontuñu, loolu la ñuy def liggéey. Ponkal bu day ni baayam bu yeewoo portable am la yor def ko liggéey. Ñun bu ñuy live fii, des centaines de milliers de Sénégalais di ñuy seetaan, un franc lekkuñu ko ci, parce que dañoo jàpp ne du lii mooy suñu liggéey. Lii dañoo war a éveiller les consciences, mais musuñu ci lekk dërëm. Te kenn ëppalewu ma vie fii ci Sénégal bu weesoo Sonko ak Macky Sall. Kenn ëppalewu ma vie kuy dox Sénégal. Samay live dañ ko doon jël di ko partager ci fépp fuy plateforme YouTube ak bu may live YouTube ak fu ne. Am naa fi ay ngoon yoo xam ni doomu aadama Yàlla maye ko, mayaatu ko ko fi. Doomu aadama benn buy dox Sénégal, Yàlla mayu ko daraja jooju muy live adduna di ñi ñaani bañ naa sax seen parti, seen kii boobu nu mu tudd si télé boobu noonu ñoom Ousmane Diagne créé woon, man maa ko taal. Télé boobu noonu kàcc mafia kàcc kàcc, man maa ko taal. Samay live lañ doon def, dañ doon annoncé samay live. Bu may pare live ci Sonko ay Adji Sarr, ñu ñëw jël ko, vidéo ko, adduna Sénégal ba mu daj, papa, maam, yaay, doom, amul ku ko dul seetaan. Les opérations Rëbb Dëmm, amul ku ko dul seetaan. Nu ma siwee la opération Rëbb Dëmm siwee ci àdduna, amul kenn ku ko xamut. Donc kon loolu, te pourtant amuñu ci dërëm. Ba ñu paree nag jël pouvoir ba, ñoom ñëpp ils se sont transformés à des tiktokers, des liveurs, des je sais pas quoi, di ci wut lu ñu lekk, bay jël ay vidéo yu yàgg yu bokkul ak dara ak Sénégal, ak ay nit yoo xam ne dañ doon traversé, ñu jàpp leen, naar yi duma leen wala gaañ leen, et cetera, et cetera. Ñu jël ko indi di manipuler le peuple sénégalais, ba di tiital suñuy parents, juste parce que vue la ñuy bëgg, parce que vidéo bu mel noonu bu ñu ko defee day am vue yu bëri. Conscience citoyenne bi day yóbbu Sénégalais yi, bu ñu gisee ay nit yu ñu attaché, dagg seen yaram yeeg yooyu, ñu ne ay xool leen ni ñu ba pare ay titres garaaw, juste vue. Wutuñu information bu ñu la jox de, seen yoon nawu ci. Nañu am lu ñu lekk, lu ñu dërëx, nañu lekk ci seen yàpp, naan ci seen deret. Am na ñoo xam ne ñoom loolu jaral na lu ne, nañu lekk yàpp Sénégalais yi, naan seen deret. Ñu ñëw jël vidéo bi ne: "Regardez comment les Marocains ont malmené les Sénégalais", wala "Regardez comment les titres bu leen neex, les Marocains pulvérisent les Sénégalais", nangam nangam, pour laal ci seen émotion. Képp ku ma romb di nga ko seetaan, vues di yokk, di yokk, di yokk, ba ñu xool nan la ñuy mën ci amee million ñu TikTok versé leen ko wala et cetera, et cetera. Monde bu ñu nekk, monde manipulation la, monde mensonge la, monde bu faux la. Ku Yàlla dimbalewul di nga daanu ci kàmb gi. Ñun ñi demoon Maroc, kenn duñu ko jàngal. Y a eu des cas yoo xam ni mun naa am ci fii ak fële. Dégg ngeen boobu ba léegi, bu ñu njëkkee ñëw di manipuler ne benn waay dañ ko rey, Ba léegi waxuñu ne waa ji da doon supporter wala si supporter yi la génnoon, supporter yi la génnoon, ñu jam ko, sànni ko digg géej. Ba léegi histoire boobu ñoom ñëpp lem nañ ko ba mu ron, waxutuñ ci, parce que tout simplement amuñu les données nécessaires, amuñu information yi bu ko jël takkale ko, jël waa ji dugal ko stade ba, génne ko, te xëy na ñëwul sax ci stade ba, xëy na xamul sax stade ba, xëy na moom feneen la newoon. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, yàlla na Yàlla leeral mbir yi, qui n'a rien à voir avec le sport wala benn problème la woon wala et cetera, kenn xamul, parce que du ñu wax lu ñu xamul. Donc ñu jël ko bu ko dugal, bugg a taal dëkk yi, taal ñaari dëkk yi, ñu xool nan la ñu mën a reyante, parce que am na ñoo xam ne c'est des démons de la division. Loolu rek la ñuy dox. Ñooñu ay ñoom ay taxawaay seytaan lañ taxawee ci kaw suuf. Tant que boolewuñu nit yi ñuy reyante wala di dëkk yi di tàkk, duñu am jàmm. Ñooñu ay nitu seytaan lañ. Mais tey loolu boobu ba léegi suñu joon Yàlla tey amul lu ko leeral. Xamuñu ba xam stade la demoon, xam nan la def ba mujj digg, ba mu mujj ci plage bi. Ñoom ñëpp ñàkk information moo tax téye nañ loolu. Dañ ci doon jéem a xool nuñ taalee réew yi rek, nuñ jaxasee ñaari réew yi, mais rocc nañ ko ndànk, dara doxatul ci diggante bi. Information kenn amatu, xamuñu, élucidé wuñ ci crime boobu noonu nan la demee. Donc Sénégal jaxasoo na benn xeetu jaxasoo boo xam ni dafa am ñoo xam ni dañoo ñëw ci ñun, bokk ci ñun, ñu jaxasoo ak ñun, ñoo xam ni ci vue la ñuy dundee, ci bët la ñuy dundee, ay bët. Képp nag ko ku Yàlla dimbalewul, di nga leen, boo deful ndànk dinañ la yóbbaale. Parce que seytaan léegi, bu njëkk ba seytaan bëriwul woon ay apôtre, léegi seytaan dafa fees dell ak ay apôtre, ay apôtre yoo xam ne tànk loxo nopp lañu am, bakkan baat bëtu gémmiñ, nekk ci réseau yi, am internet ni yow, am ay giga ni yow, di live, di xool nuñ la naxee wala nuñ la yóbbee. Waaye ñun ñi newoon Maroc ci stade bi gisuñu kuñ fi attaqué. Sénégalais yi génn nañ 12e gaynde, fa laa nekkoon, ci 12e gaynde bi laa newoon ci kaw. Génn nañ fa, fecc nañ fa ba fecc ba ñaqutooy xap, jubilé nañ fa, yuuxu nañ fa, partagé nañ ak Marocains yi, changé drapeau, ñiy dugg, ñu génn doxantu ñun ñëpp ba ci station train bi. Riyad mooy, Riyad moom mooy benn station train boo xam dafa takkul ak stade bi. Fo même après gisaat naa fa sama grand Yérim Seck, ñun ñëpp, ay ñoom Tafa Dabrens, et cetera, et cetera, waa fédération bi, tout le monde était là-bas, kaf ree, naan ay café partagé, c'était exceptionnel. Ñii photo photo, amul agression, amul rey, amul daggate, amul xeex sax amu fa. Xeex ba ca stade ba, ba mu pare, pare na. Foofu lañ jàppee ñooñu. Naari génnuñu di rëbb ay nit yu ñuul, di rëbb ay Sénégalais, jàppuñu kenn ci biti stade yi, di leen xëcc, di leen yóbbu, di leen yóbbu ay tribunal. 17 yooyu, xaw ma 18 yooyu noonu, ci biir stade bi lañ leen jàppe. Donc kon ci biti jàmm moo fa am ak salaam. Ñun nag mënuñu doon ay Sénégalais yoo xam ne dañ ko fekk, dekk témoin des faits. Heureusement que Sonko n'est pas tombé dans le piège. Sonko, c'est un homme conscient. Sama xeet gii la. Ñun duñu ngaaka. Mënuñu ñëw ay boy yu mujj ci internet yi ñëw ci ñu ngi ñëw au temps de l'internet, bugg a manipuler ñoo xam ne ñi ngi fi woon avant internet. Et l'information passait avant internet. Donc ñun du ñuy les enfants là yuy doog a judd nii, su fekkee internet bi ñoo mun a nax. Donc Sonko ku am xel la, malgré manipulation yëpp, dem leen jàppale leen, gaa yaa ngi rey Sénégalais yi. Defuñu ci communication, yéeyuñu ci, yàbbiwuñ ci, parce que bu ñuy renseigner xam nañ ni fii rey ñu kenn, rëbb amul, amul chasse à l'homme, dàqewuñ fi kenn di rey. Yooyu ay manipulation la yoo xam ni borom bopp yu ndaw yi lay ñenn ñi di nax. Ne man ça passe pas. Te dama teel a aviser Sénégalais ne li ñuy wax ci réseau yii amul, c'est pas vrai, ça se passe pas comme ça, passé wul noonu. Heureusement ñoom ñiy jéem a accélérer gouvernement bi, nan leen gaaw leen communiquer, Sénégalais yaa ngi dee, def leen communication. Gouvernement bi tamit ñoom newuñu fi nekk yambar, ñu leen di dóori pression ci ay fenkat, ay naxaatekat, ay wut ay katu vue, ñu leen dóori pression yu kilifa yu mel ni gouvernement bi ñuy pondre ay communiqué ci ay communiqué di wayadi. Ñoom dañuy jël seen téléphone, xam na ñu ñu war a woo, xam nan la situation bi mel, parce que nguur mooy woo nguur, wala nguur mooy woo ay nitam, Ay concitoyens yu nekk foofu noonu xam lan la situation bi. Ñoom xam nañ ni lépp ci manipulation ak mensonge la. Ay nit yu wut ay vues, ñuy gëmloo ni gaa yaa ngi fa di dee, gaa yaa ngi fa, ñu ngi leen di chasse à l'homme, di leen wër, di leen rey, et cetera, et cetera. Bu amee ay cas partout, comme nu ma leen ko waxee, am na ay cas nawetaan, day am ay cas, day am xeex, dina am xeex, dina am xuloo, dina am kii nangam nangam, wala kii jam kii wala nangam. Yooyu c'est des cas isolés, mais la majeure partie génne nañ ci stade bi, ñibbi nañ ci seen kër yi. Bu ñu génnee seen kër yi, ñu ngi jënd lekk, di ñëw di dem, kenn jàpp leen, kenn rayu leen, kenn gaañu leen. Donc loolu ay manipulation la. Li gouvernement bi mën nag def nañ ko, muy Sonko représenté gouvernement bi di premier ministre, nee na la quasi-totalité des informations yi nekk ci toile bi fausse la, manipulation la, de reyuñu fa ay nit, dàqewuñu fa ay nit, rëbbuñu fa ay nit. Mais dafa am ñoo xam ni situation bu amee dañu war a wax parce que day apaiser la tension. Comme sama genre gi, sama génn boobu, bu ma génnuloon, lu bëri dina yàqu, parce que même les démons de la division, ñu bëri ñëw ne: "Mais Mollah, loolu la nga wax noonu, non, loolu amul, dëkk baa ngi tàkk, Mollah gënal nga wax ni gars yi ñu ngi leen di rey." Non, Mollah du doxee noonu. Mollah kilifa la bu panafricain la, bu boolewul Afrique, du diviser Afrique, surtout di ko diviser ci ay fausse information, ci ay fen kese. Mollah doxul ci yooyu, Mollah doxul ci yooyu. Donc man sama liggéey, donc j'ai arrondi les angles, parce que bu ma génnul woon noonu, defee ko noonu, wallahi les démons de la division, les semeurs de chaos ci ay dëkk dinañ jéem a jaxase Marocains yi ak Sénégalais yi, ba Marocains yi di rëbb Sénégalais yi foofu noonu, wala Sénégalais yi di rëbb Marocains yi fii. Mais heureusement am na ñoo xam ne ñu ngi fii taxaw di leeral mbir yi, di xeex ngir dëgg sancu fii ci këru Yàlla ji muy ci àdduna. Donc ñun ci loolu la ñuy dox. Loolu nag xaw na arrondir les angles, mbéj nañ yenn Sénégalais yu doon nelaw, yu ñu doon jéem a dox ci seen émotion pour fooye leen. Ba démb aéroport bi, lu fa nekk ci Sénégalais kenn xamul lu mu toll. Démb rek ñu ñibbi ci supporters yi, seen jémbeeg lépp démb lañ ko yóbbu. Amul xeex, amul xuloo. Aéroport bi c'était ambiance exceptionnelle, ambiance bu neex, café gi di daw, gars yi di kaf di ree, gars yi defar seen jémbe yi, gars yi supporter 12e Gaïndé yi, ñu bëri ñibbi nañ démb. Xeex amu fa, xuloo amu fa, reew amu fa, dara amu fa. Li ñuy wax ci réseau yi, 99% manipulation la. Ay fenkat ñoo nekk ci ginnaaw, ay wutkatu vue ñoo nekk ci ginnaaw, ay wutkatu dërëm ñàkk lànk ne duñu liggéey ñoo nekk ci ginnaaw. Mais Marocains yi nit yu baax lañ, loolu laa xam ci ñoom, nit yu baax lañ, nit yu yaatu lañ, nit yu baax lañ, nit yu yaatu lañ, sincèrement. Donc li ñuy wax c'est pas vrai, te Yàlla mayu leen ci ndam. Les choses ne se sont pas passées ni ko gars yi di jéem a raconter pour taal réew yi wala jaxase réew yi. Sénégal nag saytaan yi bëri nañ fa. Am na Sénégalais yi taxaw naan Yàlla bu coupe bi ñëw, ndeysaan, naan bëgguñu Diomaye yëkkati coupe bi, Yàlla bu coupe bi ñëw. Xam nga dëkk boo xam ni ay nit seen ndey di sénégalaise, seen baay di sénégalais, ñu ñuul kukk, dëkk ci réew ma, lu ñu dund seen àdduna yépp mosuñoo génn réew ma, lekk bu ñu lekk réew mi leen ko jox, naan bu ñu naan réew mi leen ko jox, lépp lu ñu am ci àdduna réew mi leen ko jox, beneen réew mosuñu fa dem moom jox leen. Dañ taxaw nañ sax ngir gis leen. Connerie weesu na loolu sax. Am nañu ci def live naan Yàlla bu coupe bi ñëw, comme ça Diomaye du ko laal, Yàlla bu coupe bi jege Diomaye. Xam nga kon ñun il faut ñu xam ni suñu xeet dafa bëri pourriture. Am na ñoo xam ne moom mbalit la ñu jëm, mbalit. Bu fekkoon ni nit dañ koy dugal mbalit, am na ñoo xam ne takk nañ leen, ubbi pôlu mbalit ji, dugal leen ci tëj. Te ñu ngi fii, am na ñu nga xam gis ngeen leen, dañuy sax live Naan yooyu waay, nee na dañuy éveillé naan Yàlla bu coupe bi ñëw Sénégal. Parce que lan? Ñu yóbbu ko ci politique, naan bu ko Diomaye téeg, bu ko xawma lan téeg. Ñoom dañuy jaawale politique. Ñu xam du ñu am du ñu rus. Te jour match bi Sonko ak Diomaye ñoo ko seetaanandoo. Xam nga ñoom dañ ko def sax bu naan nee na yooyaay àndu Sonko àndul ak ñoom de, xamu leen sax. Ñu ne yooyaay ñoom Sonko lañ àndal. Yàlla bu coupe bi ñëw, te nee nañ ay patriote lañ de. Yàlla bu coupe bi ñëw, Yàlla bu ko Diomaye téye. Diomaye ka fay bu wutee coupe bi nga ko ki Yàlla bu mu réussir, ndeysaan. Te ñooñu ñëpp dañuy tilimal deru Sonko. Ne ne Sonko ak Diomaye, Sonko bàyyi këram ñëw toog ak Diomaye, ñiy seetaanandoo ñoom match bi. Xanaa ñooñu war nañ dee ci gàcce. Man de xaw ma ñoom est-ce que am nañ bàyyi. Ñoom dañuy bàyyi seen bàyyi ñukk fële, topp bàyyi jàmbur di ko jaamu, jàpp jël Sonko def ko seen bàyyi. Xanaa ñoom seen bàyyi reconnaître leen, amuñu fierté ci seen baay yi. Jël Sonko def ko baay, jël ko di xool lu ko neex suba ba ngoon. Loolu neexul Sonko, parce que bañ na ko ba final ba moom daa dem ànd ak président bu ñu dem seetaan ko jubila ndoo kottante seen doom yi di. Mais comme yow da nga raté, amoo baay, sa baay déshérité la, nga mujj nag di wëri baay. Bàyyil bàyyi jàmbur yi, bàyyil bàyyi jàmbur yi, bàyyil bàyyi jàmbur yi, te nga namoo sa baay, nga doyloo sa baay, wutal lu neex sa baay, te bàyyi bàyyi jàmbur yi ngay wëri di xool lu leen neex. Football ñu wax ci nation nga koy jaawale ak politique ba naan xaaral sama xeex bi naa ko yóbbu ci Yàlla bu ko Diomaye téye, Yàlla koy. Non mais comme nag xeetu dof yooyu la ñu yor ci réew mi, ñëpp xam nañ à l'unanimité ne Sénégal bëri nay dof yoo xam ni dañoo sangu ba set, am li nga yor nag, dañuy sol ni ngay soloo, yor portable bi nga yor, def ci seen internet bu fees dell. Xam nga kañ nga wuteeg ñoom? Bu ñu ubbee seen gémmiñ. Bu ñu ubbee seen gémmiñ rek ngay wuteeg ñoom, mu wax ci ngay ràññee ne ah, duma kii, kii du man. Am nay bët ni man, am tànk ni man, am nopp ni man, waaye duma moom, du man. Ba mu ubbee gémmiñ nga la ñëpp téye seen gémmiñ. Kii mi ngi xeeñ. Donc ay dof yu bari lañ yor ci réew mi, ay dof yu bari. Te nag seen ndofe da leen yóbbu ci réseaux sociaux yi. Ñoom ñëpp seen rabu dof bi ci réseaux sociaux yi la leen yóbbu. Ñoom ñëpp ubbi ay compte TikTok di wut benn 100 abonnés yu toog taxaw, ñu mel ni perroquet di commencer di yàbbi di yuut suba ba guddi. Bu ñu yeewoo ne ñoom am nañ ay followers ak am nañ ay vues ak am nañ ay abonnés. Waaw, seen ndof ci réseaux sociaux yi, parce que bu ñuy dof, seen ndof yi ci réseaux sociaux yi la leen xiir. Moo tax ku moytu réseaux sociaux yi ak déggu, jël nopp bu amul kubéer ngay jël di déglu xeet nit bu ne, sa dund dina metti trop, sa dund dina metti trop, parce que dof yi dañoo bëri ci réew mi, jaxasekat yi bëri ci réew mi. Ñun Sénégalais xam nañ loolu, xam nañ ni dof bu gars yi dañuy sangu ba set, solu di yuuxu di kii, mais wéruñu. Waaw, léegi nag ci ni ñuy respecté nit yi, loolu foofu la différence su nit kuy wax ak nit ku ñu respecté. Nit kuy wax ñu respecté la ak nit ku ñu respecté wul. Nit koo xam day wax nii rek, jàpp ni moom waxam am na dayo, am na valeur, fekk kenn valoriser ko, amul benn dayo. Fi muy taxaw, 10 nit buñ ko waroon, amul kenn kuy ñëw bégee ko, amul kenn kuy ñëw sax naan day photo moom, parce que amuñu fierté sax di wane ni man ak kii ñoo taxawoon. Ñoom amuñu fierté nan man ak kii ñoo taxawoon, parce que wéruñu. Dof yi nag bëri nañ fi. Léegi nag yaa xam ba xam da ngay tontonteeg dof bi, wala da ngay dóoranteeg dof bi, wala da ngay jël sa temps di déglu dof bi. Am na ñoo xam ne nag dañuy déglu dof pour ñii, pour mun a ree, pour mun a kii. Am na ñuy déglu dof. Donc foo dugg am na kuy live, am na même nu mu dof dof dof, am na ay xeetu dofam yu ñëw di ko déglu. Moo tax man je l'ai toujours dit, du ma déglu benn liveur. Man moo laa mun nga ma boo ma bëggee jëw, demal ci live yi nga jëw ma. Du ma déglu benn liveur. Sama temps bi dafa précieux. Et puis dama jox sama bopp cër ba nga xam ne du n'importe qui laay jël sama nopp bi ubbi ko, ah, dama koy déglu mukk. Fii xam-xam daf fee bëri, mi ngi ci réseaux sociaux yi, am na fu ñu ko mun a dem jànge. Livre yi léegi dafa électronique, livre yaa ngi ci internet bi, xam borom xam-xam yaa ngi fi. Du ma jël sama nopp bi ubbi ko di déglu yi dof ñuy wax waxi dof, sama xol di gën a shine. Du ma ko def.
Du ma déglu kenn kuy live. Boo ma bëggee jëw, duggal ci live yi nga wax ci man. Yaa ngi may jëw, parce que du ma déglu benn kullu doomu aadama buy toog di live, du ma ko déglu. Nekkuma TikTok, du ma tiktokeur, xaw ma sax luy TikTok. Je suis un rappeur engagé, un activiste, un activiste panafricain boo xam ni je l'ai incarné depuis 30 ans. Rappeur, activiste, rappeur engagé, activiste panafricain yoo xam ni bu ma koy di éveiller les consciences, bu ma koy réclamer, def na plus de 30 ans léegi. Mi ngi ci sama bande rap bi. Boo duggee ci bande ya, lu ñuy woowee bande cassette, boo fa duggee di nga déglu Mollah boobu nga xam ni bu muy wax ci panafricanisme, bu muy wax ci engagement citoyen, bu muy wax di éveiller les consciences, boobu ñi fi toog yëpp di politicien, ñoom ñi ngi yoon ci seen pooju ndey yi, ñi ngi kenn xamu leen, musuñu cee yëy, musuñu cee yàbbi. Ñun boobu ñi ngi teewal panafricanisme, ñi ngi teewal Sénégal, ñi ngi teewal West Africa, ñi ngi teewal engagement citoyen, et cetera, et cetera. Kon loolu du tey. Ci loolu la ñu nekk noonu ba léegi suñ jonn Yàlla tey. Donc ñun jóguñu pour di manipuler, naxaateeg foog. Non, kii c'est une mission pour nous, mission noble la, noblesse lañ ci war a def. Wax ci loo xam ni ku dégg xam ni kii waxi nit la la may wax, wax ku dégg xam ni kii moo boobu buñ koy def boobu internet amagul. Ñun bu ñuy rap di kaas, di nekk ci engagement, di wax ay waxu panafricanisme, di wax ci citoyenneté, boobu amagul woon internet. Internet après la ñëw, ba nga xam ni connexion une heure de temps 1000 francs la woon. 1000 francs ñu jox la benn këyit bu ndaw bu am code. Ñu doon déplacé wu du jóge suñu gàlle yi ba ville, jóge Kasnack wala Bustaan dem ba ville. Foofu moo amoon internet. Buñ la joxee 1000 francs ngay joxe, ñu jox la benn këyit bu ndaw bu def benn code. Une heure de temps nga dugal code bi mu verte. Bu demee ba war a jeex muy rouge. Bu demee ba ci biir muy clignoter nii di clignoter. Nga teel a génn say page. Boobu yii yëpp amugul, TikTok amugul, Facebook sax amugul, Facebook amugul, WhatsApp amugul, Twitter yii yëpp dara amugul fi woon. YouTube ngay dem wala nga dem ci Google, Google def ay information. Boobu ay MSN moo amoon, MSN, MSN beneen amu fi, ay MSN moo fi amoon. Fa lañ doon woowante, et cetera, et cetera. Boobu ñun ñi ngi rap, ñi ngi kaas, ñi ngi teewal Sénégal. Boobu jamono jooju ñi ngi wax ci panafricanisme, ñi ngi wax ay Sankara, ñi ngi wax ay Lumumba, ñi ngi wax ay Kenyatta, et cetera, et cetera. Donc du tey. Donc li ñu yóbbu woon démb ba léegi ñu nekk ci, ba léegi ñu ngi ci, ba léegi ñu ngi ci. Ba après la internet am fii, ay gars yi dem gi ba muy affaire technologie di développé wu, ñeene nit yi di génn, ku nekk de. Ñun jamono jooju ñun ñu ngi ci. Te li ma leen di raconter ni internet amagul woon, ba buy internet di ñëw, ba tey ji internet développé wu. Waaw, doon na dem ba ay 1500 heure bi, une heure 1500 amoon na fi sax. Après dem ay heure 1000 francs, après di wàcc heure 500, amoon ay cabine téléphonique ak et cetera, et cetera, ay cybercafé. Loolu moo fi amoon. Internet amuloon ci kër yi, ay cybercafé bi amoon ak ay téléphones yoo xam ni amul internet, ay téléphones yoo xam dafa am ay fil ak ay téléphones yu am ay antenne, ay téléphones yu ndaw a fi ne woon, ay Motorola ak ay seeni Sony Ericsson ak ay Samsung, xawma la, yooyu fi amoon. Ñu fii la ñu fekk ñu nekk ponkal jëmm. Après la Skype ñëw sax nag, après la Skype ñëw. Donc après MSN, après Skype, et cetera, et cetera, noonu la affaire yi di développé woo. Mais jamono jooju, temps cybercafé, ñun ñu ngi rap. Temps cybercafé, ñun ñi ngi tenir tête suñu maire yi. Ablaye Diack, Yàlla na ko Yàlla yërëm, boo ko génnoon ci bàmmeelam danaan la booy yii ñoo ma sonnaloon. Te li ma leen di wax nii du tey, ay télécentre la fi amoon. Bu Ablaye Diack, maire de Kaolack, boo ko sulli woon mu bu ne ko ñan nga xàmmee ci booy yi, buñ taxawee danaan booy yii nii, kii kilifa caat Morgan mii, hey, ñoom kat ñii ñoo ma sonal. Kon ñun boobu ñi ngi sonal suñuy njiit, boobu ñi ngi wax ak Abdou Diouf. Fontu ci la ñuy xëy, ci la ñuy gontu.
Gouvernement bi jël ay duuli neen dinañ ci xontu, dinañ ci xontu fontu, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gontu. Gouvernement bi jël ay duuli neen dinañ ci xontu, dinañ ci xontu. Abdou Diouf lañ doon wax, njool xoddu sigi mu may dëkk bi mu yàq. Boobu kañ la? Gars yi dañoo foog ne ñun Sonko ak Diomaye bii la gars yi commencé di wax ci nguur. Ñun bu ñuy wax ci nguur, Abdou Diouf la woon. Abdou Diouf, Abdou Diouf. Bu ñuy wax ci engagement citoyen, Abdou Diouf la woon. Bu ñuy tenir tête nos gouvernants, Abdou Diouf la. Ak ay maire, ay Ablaye Diack, ay ñoom Mbaye Jacques Diop, ay Moustapha Niass, ay Mamadou Lamine Loum. Jamonoy Abdou Diouf, ñun ñi ngi fii di teewal. Senghor moo ñu rëcc. Bu weesoo loolu, Abdou Diouf ba ñun jonn Yàlla tey ñu ngi teewal. Kon ñun xaaruñu ñii fi nekk tey jii pour mun a engagé wu. Ñii waxuñu fi dara lu bees ci ñun. Luñ fi wax yëpp, ñun wax nañ ko ay année, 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 année balaa ñoo ñëw di wax même suñu même terme yi. Boobu ñun ñu ngi koy wax. Ñi yàgg, génération yi yàgg ànd ñun, xam nañu terme yi ñuy dégg fi yëpp, déggoon nañ ko suñu gémmiñ yi. Ñun wax nañ ko fi bërkaat di boobu Abdou Diouf fa fi nekkoon. Donc loolu boo ci nekkee yàgg ci noonu, da ngay waxee conviction, doo waxee ay, da ngay waxee amour patriotique, da ngay waxee conscience patriotique. Mais naan da ngay jéem a jaxase réew, di jéem a wax naan ay ñii ñi ngi rey Sénégalais yeeg ñii nangam, pour lan? Pour ay représailles, pour Sénégalais rey Marocain, ah, après Sénégalais yi nekk foofu, Marocains yi rey leen quoi, et tu gagnes quoi? Mais képp kuy taxaw naan Yàlla bu coupe bi ñëw Sénégal, kooku mun naa ñaan pour réew mi tas tàkk, pour Sénégalais yi rey Marocains yi, mu am représailles, Marocains yi rey Sénégalais yi. Loolu du dara ci moom. Moom mi ngi toog Sénégal, bu ñu nekkaa leen an mu ñëw lekk ceebu baayam, branché ci courant wu ndeyam. Xeet yooyu ñoo am léegi. Internet dafa bëri lu mu yàq. Internet dafa bëri lu mu yàq tey jii. Vrai amour boobu sax dañoo jël politique sax def ko en internet léegi. Gars yi dañ am n bay ñaanal Yàlla bu Diomaye téye ci coupe bi, mais Yàlla musul ànd ak ñoom, musul am ndam ci lu ñuy def. Donc li ñuy ñaan gouvernement bi lenn kese la par rapport ak lien yi diplomatique yi, ñu jàppale suñu citoyen sénégalais yi nga xam ni ay supporters lañ, dañoo demoon, ñu jàppale ci dëkk boobu di Rabat, di leen yóbbu ci justice. Dégg naa taxawoon nañ devant la justice. Yaa maître Kabou, di ko remercier, di ko féliciter bu baax ci taxawaayam. Yaa maître Kabou aussi mi ngi fa di def liggéey bu mucc ayib. Yàlla na Sénégalais yooyu génn ci jàmm, delluwaat ci seen njaboot, ñibbisiwaat Sénégal. Et puis la vie continue. C'était du football, jeex na, jeex na, jël nañ coupe bi, félicitations. Joueurs yëpp delluwaat nañ seen championnat, ñoom ñëpp presque ñi ngi ñibbi de nekkaat ci seen liggéey. Kon na Sénégalais yi nekk seen liggéey. Ah, influenceurs yeeg yooyu ñuy wax noonu ak liveurs yeeg yooyu nga xam ne ñoom tamit ñu nañ duggaat ci seen liggéey, parce que ñoom liggéey moom mooy nekk ci réseau yi di kàcc ka fen, di wut ay contenu pour ay vues, pour ñu wut lu ñu lekk. Kon ñooñu, kon liggéeykat yi liggéey leen, manipulateurs yi ñoom nag dañuy ñëw jël seen wàll. Ñoom tamit ñi nga toog, ñoom ci loolu la ñuy dundee, di xool ku ñuy manipuler, ku ñuy fen, ku ñuy foowee, ku ñuy nax pour nga gëm, mais seen yéene du réussir. Maroc ak Sénégal benn lañ. Maroc ak Sénégal dépassé na sax sport, parce que sport benn volet bu ndaw la. Am na économie, am na santé, am na culture, et cetera, et cetera. Donc Maroc lu ko booleeg Sénégal jiitu na seen baay yi, jiitu na seen maam yi, jiitu na seen nijaay yi. Te seytaane yu bon yi ngeen doon munu leen fexe ba tas Maroc. Maroc, Sénégal benn lañ, c'est l'Afrique qui gagne. Donc loolu munu leen ko jaxase, seeni maamaati maam munu ko jaxase. Donc benn la. Sénégalais ñun dem nañ ci jàmm, ñibbisi nañ ci jàmm. Marocains yi dox leen ci jàmm biir Sénégal, kenn du leen laal, kenn du leen jege, comme Sénégalais nu ñu nekkee biir Sénégal, biir Maroc di dox seen soxla. Donc Maroc ak Sénégal, c'est une très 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 longue histoire. Kon les démons de la division ak naafeq xuune yi génn bees ci réseaux sociaux yi, ñu naan leen liveur ak tiktokeur, mënuñoo tas réew mi, mënuñu ko. C'est dañoo ndaw ci loolu. Seen juróom ñaari maam mënul séparer Maroc ak Sénégal. Football bu ndaw la, ndaw day jeex. Voilà.
Waaw, merci gars yi, ñu ngi fàttali ko ndeysaan jamono Yahoo, yahoo.fr. Man sama Facebook boobu, sama kii boobu laa yor ba léegi, sama email boobu laa yore, Gën Moor. Moo tax rappeur bi di gën tudd Gën Moor. Gars yi ñu ma xam dañ naan sama tur la jël, Mollah Moor Gën, Moor Gën. Ma sama kii Gën Moor moo ci ne, gënmoor@yahoo.fr. Am naa loolu, mu ngi dox ba léegi. Am naa gënmoor@hotmail.fr. Sama kii yëpp, sama kii jamono jooju, jamono jooju laa lay wax la, jamono Abdou Diouf wañu bu réseaux sociaux yi tàmbalee fii. Ma am naa gënmoor@yahoo.fr, am naa gënmoor@hotmail.fr. Ba léegi man maa ngi ak moom, mooy Gën Moor bi nga xam ni xam naa faama moo tax mu jël sama tur bi di ko utiliser, parce que booy yi léegi ñoom dañuy ñëw jël turu seen grand yi. Moo tax léegi ay di nga dégg ay Gën Moor, di nga dégg ay Omzo, Omzo nangam, Omzo Lyrical Mujahideen moo fi newoon. Après am na ay turandoo yu bëri, Omzo Daala, Omzo CFA, Omzo Euro, Omzo, Omzo. Mais fii benn Omzo ma Mujahideen Siraatal Mustaqim. Waaw, Om Zigzago, Omar bu Omar Ben Xataab sax bu BMG, Omar Ben Xataab la tudd, tuddul Omzo, Omar Ben Xataab bu BMG 44. Loolu moo newoon turu artiste am, Omar Ben Xataab, parce que Omzo benn la fi amoon. Ñun ñëpp amoon nañ xam-xam, mun nañ créer tur, soxla wu ñu jël turu jàmbur. Booy nag léegi nag moom dañoo xaw a tëju quoi. Dañuy jël turu seen turu grand yi, utiliser ko wala jëm ci ñab ñabal tuuti, jéem a xool, parce que dañu am paresse intellectuelle. Léegi nag jeunesse bi mujj bi ñu ci bëri paresse intellectuelle boobu la ñu am. Comme ñun ñu doon toogee guddi guddi, fay lamp yi di xalaat di wala taal lamp yi di bind ba fajar, loolu fekkutu ci kenn. Gars yi amatuñ coono googu noonu ci seen xel. Paresse intellectuelle lañ yor léegi. Portable la ci ngay bindee li ngay bind, sa xalaat soreetul. Boo toogee ci réseau bi ngay xool gars yi manipuler la, fooyee la tuuti, plagier fii, par ci par là. Ñun dañ doon toog di analyser, di jël suñu temps di xalaat, plagier wuñ kenn. Ma tudd Muhammad, Muhammad, ma ne moo gën Muhammad de, moo gën. Ñu may wooye Muhammad laa tudd, ñu may wooye Moor, Moor, Moor. Ma ne Muhammad moo gën de, mooy gën di mbindeef. Kon man lañ tuddee Muhammad, kon maa gën de, moo gën. Mais comme ñu may wooye Moor, ma ne Moor gën. Bu dee anglais bi moo gën lay liir, bu dee français bi liir Moor gën. Kan la? Moor la. Boobu mooy paix. Loolu xalaat la. Boo ne lu tax nga tudd Moor gën, nga ne non, parce que Muhammad lañ ma tuddee. Léegi loolu sama personne la, sama personnage mooy Moor gën. Moo gën kan la? Ku gën? Muhammad moo gën. Ah d'accord, kon yow Muhammad nga tudd, waaw, loolu moo indi moo gën bi. Ah d'accord, d'accord, loolu xam-xam la. Benn, ñaar, ñu ne lan mooy moo gën? Gën bi fetal la. Moor lañ may tuddee, Moor lañ may woowee, Moor gën, Moor borom fetal bi, Moor borom fetal bi. Mo lan mooy fetal bi? Mooy sama gémmiñ gi. Man maay le fusil de l'underground, man maay l'arme de l'underground. Ñi amul doole, ñi amul kàddu, ñi amul baat, ñooñu damay porter seen baat. Donc baat boobu noonu mooy lan? Mooy sama li may transférer samay information, fu may génnee gémmiñ googu noonu. Gémmiñ googu fetal la. Donc mooy sama arme, mooy sama arme. Donc lu mooy moo gën, Moor gën, Moor le fusil de l'underground, le fusil de la voix des sans voix. Donc gis nga loolu yëpp dañuy toog di ko xalaat, di analyser, am ci fu ñu dem ci télé wala rajo. Boo ñëwee journaliste boo mun a doon, dañ lay fractionné, dañ lay damate, parce que xam-xam la ñuy dem gàllu ko ba fees, ñoo taxaw jàmmaarloog benn journaliste buy jaay xam-xam, mais du ci génn, parce que day toog ak nit yu am xam-xam yi wax ak moom. Tey nag moom booy sonnatuñ ci dara, dañuy plagier, jël turu jàmbur, taf yëngal, dugal ci, yokk ci dara. Buñ gisee Omzo, yokk ci CFA wala euro wala dalasi wala ñu kii. Am na léegi 50 boy yu tudd Omzo ci rappeurs yi, am na 50 yu tudd Azou. Fekk ñun benn zou, benn zou moo fi amoon, et cetera. Léegi 50 zou fii, Zou Killa, Zou Dala, Zou Zi, Zou Za, Zou Zizi, et cetera, et cetera. Donc ñoom duñ jël seen temps xalaat la. Lan moo tax? Réseaux sociaux yii la. Kenn sonnatul, kenn wutatul xam-xam, kenn liiratul, kenn jàngatul, kenn wutatul information. Léegi ñëpp a ngi nii toog, paresse intellectuelle exagérée. Ku nekk yaa ngi wër kii wax ci yow, kii yor les belles paroles, di wax lu neex, nga koy déglu, kontaan. Léegi nii la gars yi di dundee.
Ma nga noonu, malheureusement. Donc comme niñ ko waxee, ku nekk dellul ci la nga newoon. Waaw, loo créé wul nag mënoo ko expliquer. Ñoom amuñu benn créé wuñ ko, moo tax mënuñu ko expliquer. Boo leen bàyyoon fii ba suba duñ ko expliquer. Booy loo tudd Omzo, waaye moo tax ma def Omzo CFA wala CFA non, parce que Sénégal laa ne, Omzo Dollar parce que man damay rêvé, man Amérique laa juddoo, Omzo Dalasi parce que man ñun dañu am frontière ak Gambie, donc ma xool sama maam juddoo Gambie, ma def Omzo Dalasi. Mais du ay inspiration, du xam-xam, engagement newul ci ginnaaw, y a rien, y a rien du tout. Ils sont dans leur monde. Moo tax ñun bàyyi leen fa seen monde boobu noonu. Mais ñun ci engagement boobu la ñuy continuer. Nee naa leen réseaux sociaux yi moyen de communication la, man je l'utilise di ci jaarale samay message, point. Amul leneen, wutuma ci fukki dërëm, dama ci jaarale samay message. Comme la ma doon dugg studio di bind di kii, léegi mun naa jàkkaarloo 1000 doomu aadama di wax ci benn portail, ñëpp mu daj. Donc information boobu bu démb ba moo nekk fii ba léegi, mooy bu tey, bu rappeur ba moo nekk fii ba léegi. Moyen de communication rek laa ko jàppee. Donc la ñuy wax amul, existé wul. Maroc amul chasse à l'homme, reyuñu Sénégalais yi, rëbbuñu leen, dàqewuñu leen, jàmmu leen, kenn deewu fa. Nit yaa ngi ñibbisi si jàmm. Chaque jour avion yi fees dell jóge Maroc di dem Sénégal, te kenn ak gaañuwu ci, amu ca blessure, jàmmuñu ko, reyuñu ko. C'est des manipulations, c'est des mensonges. Na leer nañ. Léegi nag man nag, comme nu ma ko waxee, maa ngi remercier bu baax a baax a baax a baax a baax Cheikh Thioro Mbacké, sama sëriñ, ci taxawaay bu mu taxaw. Di remercier Fédération sénégalaise de football bi ma invité, à commencer par le président de la fédération football, ak di wàcc ci ñëpp, ba ci joueurs yi, ba ci staff yi, ba encadrement beeg tout le monde. Di ko tàmbalee ci Ablaye Fall, di ko sant, di ko gërëm, di ko remercier ci taxawaayam. Di ginnaaw bu ma santee Cheikh Thioro Mbacké, gërëm Ablaye Fall ak ñëpp ñu nekk ci staff bi, Elimane Lam, et cetera, et cetera. Seen taxawaay rafet na, kontaan naa ci yéen. Li ngeen ma def nag, li ngeen ma defal ak ni ngeen ko defee, kontaan naa ci torop. Lii rek laa leen mën a fayee. Xamal Sénégalais yépp dans l'ensemble que yéen a ma invité, yéen a dagg billet, yéen a ma fayal fu ma ne, yéen a ma defal lépp au nom de Mollah Morgun, un représentant du peuple sénégalais, un combattant certifié de sa nation, quelqu'un qui aime sa nation, un patriote pur souche. Ngeen jël ko invité ko. Kon man tam lu ma mun mooy lii rek laa mun: sant leen ci, gërëm leen ci, kontaan ci seen taxawaay. Yéen a ma ko jaral la, Sénégal moo ma ko jaral, yéen a ma ko jaral. Parce que am na junni yu ma mun a invité, du ma bouger mètre, parce que ñi may invité ñëpp ay vrai patriote lañ, ay vrai combattant lañ, muy Cheikh Thioro Mbacké, di Ablaye Fall fédération, di ay Elimane Lam ak di ay sama gars yi fële, ñi ma nekkaloon ci fédération bi, xam naa bëri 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 nañ ba mënuma leen citer, et cetera, et cetera. Ñu ci bëri jàpp naa seen tur parce que bind naa ko. Donc mais mënuñu citer ñëpp, mais di leen sant, di leen gërëm, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax. Et c'est important, c'est important. Ñi nekk ci réew mi di reyante ngir seen nation yii, bu amee ngeen invité leen. Ñi nga xam ni ñëpp a leen ràññee, bu ñu ñëwee di teewal Sénégal, ngeen leen di invité. Jox ngeen opportunité sénégalais yu bëri yu ma musul gis, ñu profité gis ma, photo nañoo man, vidéo nañ, TikTok nañ, yóbbu nañ, partagé nañ, kontaan nañ, et cetera, et cetera. Lu rëy loo xam ñu ci bëri doon naa déggante ñoom ci réseau yi, musuma leen gis ci bët. Ci à travers invitation boobu ma ñëw ci football bi, gisante naag ñëpp, muy Yérim Seck ak muy supporter yëpp, muy kii Lamine Niass, muy ñu mel ni Khoudos, ndeysaan, nit ku baax, et cetera, et cetera. Ñu bëri mënuma citer ñëpp. Vraiment gis Sénégalais yi kontaan. Li ngeen leen defal, yéen xamu leen ko, yéen fédération, li ngeen defal Sénégalais yi, invité Mollah, may ngeen leen opportunité bu rëy rëy rëy. Gis nañ ma, photo nañu man, kontaan nañ, waxtaan bi tullek male jolli fier, seen xol yi nu mu seddee. Loolu bu leen ko Yàlla fayee, waxuma benn Coupe d'Afrique, 10 Coupe d'Afrique ngeen di jël, 10 Coupe d'Afrique, wallahi di ngeen ko jël. Stade boobu noonu taxaw nañ fa di photo, di photo, di photo, billaahi, ba policier marocain ñoo daw ñoo wër ñu ne li lan moo fi xew, li lan moo fi xew. Ñoom Sénégalais ñu seede nañ ko, lan moo fi xew, parce que ñoom mënuñ comprendre ci dëgg foofu ñu taxaw noonu, adduna bi yëpp di ñëw photo, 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 vidéo, photo, vidéo, photo, vidéo, photo, vidéo. Nu mu doon enchaîné, dañ ne kii mooy kan fii, lan moo fi xew? Ñu xamal ne ah, gars yi ne kii day star la si suñu réew, ku ñu naw ci suñu réew, ku ñu xam ci suñu réew, patriote la, combattant la. Ñun ñu ngi koy doog a gis, ñu bëgg a photo ak moom, immortaliser moment yooyu noonu, immortaliser même ci mbedd bi yëpp. Daje naa fekk junni nit yoo nga xam di ngeen gis photo yi sax, ñu ci bëri gis nañ photo yi, di ngeen gis yeneen photo yu bëri yu gars yi jël nii mbedd mi sax. Bu may dox, fu may dox sax, ku ci moo laa taxaw photo, et cetera, et cetera. Donc loolu ngeen def, opportunité boobu ngeen may Sénégalais yi, ba ñi ma doon gis ci réseau yi mujj ma gis ak bët, jàkkaarloog man, photo ak man, bëggee fierté boobu noonu. Loolu Yàlla bu leen ci fayee. Xoolal, waxuma benn coupe d'Afrique, 10 coupe d'Afrique ngeen di am, 10 coupe d'Afrique. Waaw, kon di leen sant, di leen gërëm, comme ni ma ko waxee, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax. Les chiens aboient, les lions passent. Nit dinañ waaw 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 waaw, mais du tee Cheikh Thioro Mbacké di sëtub Serigne Touba waxa waxa wax gal. Les chiens boits, les chiens galeux munul wàññi dara ci moom, munul wàññi dara ci darajaam. Kuy dugg Touba di nga jaar ci moom, mooy buntu bi. Bu dee Sonko dana jaar ci moom, bu dee Diomaye dina jaar ci moom. Ñu kuñ jox cër la, ku ñu naw la. Les chiens boits des réseaux sociaux, Cheikh Thioro Mbacké, Cheikh Thioro Mbacké munul wàññi dara ci daraja ji ko Serigne Touba may. Day màgg rek nag di raw seen baay ak seen yaay yi, mais munu leen dara ci moom. Serigne Touba la, munu leen tarfatal ay ni munu leen ko ci moom. Ñi Yàlla may seen wax ji bëri jéeg seen réseau yi nekk ci réseau yi di fenalaate ko sosalaate rek ak soxor ak seen xol yu ñuul, yéene wu leen kenn jàmm, doo leen musa am jàmm. Seen taat yi day musa tàng, da ngeen di toog rek di siisu di siit, seen taat yi di siit rek. Mais du tee ñi Yàlla kawel màggal leen, Yàlla ngi leen di màggal de, Yàlla ngi leen di màggal. Kullu fadrin nag, kullu fadrin, loo xeex xeex, Yàlla di leen yëkkati. Ba ci benn Eliman Lam, loo mën a xeex xeex xeex, saa su ne Yàlla nga koy yëkkati, ah, Yàlla nga koy yëkkati de, fu mu dem am fa ndam. Ak keneen ak keneen ak keneen. Soxor baaxul, nangu leen li Yàlla dogal, noppalu. Kon di remercier la Fédération sénégalaise de football, di remercier sama sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, di remercier Elimane Lam ci seen taxawaay, seen invitation. Fier de vous, fier du peuple sénégalais ak supporters yi 12e Gaïndé ak ñëpp ñi nga xam ne Yàlla def na occasion bi, gisante nañ, kontaan nañ, waxtaan nañ, bégee nañ, happy nañ. Yéen ñëpp, yéen dund leen quoi, dund leen, dund leen. Kontaan naa ci yéen Sénégalais, bég naa ci yéen, dund leen. Yàlla na leen Yàlla taxaw, Yàlla na leen Yàlla sàmm, defal leen jàmm, te nañ gisante waat Coupe du monde bi, incha Allah. Maa ngi New York, loolu di ko xamal Sénégalais yi, dinaa wàcc New York, incha Allah. Et dinaa dem tamit troisième match bi, dañ dem Toronto. I will be there, incha Allah, pour le peuple sénégalais, te drapeau Sénégal bi di ko teewal, drapeau Sénégal bi ci sama loxo muy flotté, incha Allah, ci Coupe du monde bi en juin. Dinaa ñëw New York, dinaa ñëw New Jersey, gisante ak Sénégalais yi, bëggee ñoom, ànd ak ñoom, supporter l'équipe nationale. Te incha Allah bu ñu ñëwaatee Canada, I will be there, incha Allah, ñu ànd supporter nos lions pour la Coupe du monde, pour beneen trophée, beneen victoire, incha Allah. Peace au peuple sénégalais. Jaajëf, vous êtes des champions. Waaye.